Li wàcc xi mën na faaxum li xeyr xi sarmadan las sa at fa falaa yem.
Yaa ngi gàmmu nag.
Mais
Ah, mais Maodo ne la Nuur Abdallahi Seybata Xaasim Abdul Manaaf Xusey Kilaab.
Loolu am na.
Nga àgg ba ci àdduna mun a taxawal nga bañ a jaxase Richesse googu kéemaan la.
Voilà, ma la wax li. Dama ne loolooy lem gi.
Barke Rasulullah.
Wuy Ma te doo si dolli suukar parce que saf na ba pare.
Nga bàyyil ma yem foofu, bu ëppee tuur.
Uti bernde.
Bu ëppee tuur. Gàmmu gi tàmbali na. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Alors grand, dañuy laal page économie rek laataa ñuy tëj ak moom nag ci domaine am.
Benn dafa am lu ma ci bëggoon ñambaas.
De am na ñu ko classe.
Yaa Moussa.
Waaw, ñu laal ah.
Mais nag Mais nag
Album.
Waaw, allez-y.
Mais nag nuyul suñu imam nga xam ne moo ko may jiite chaque saa ba mu wàccee heure timis fa muy jullee.
Ziar ko, ziar ko.
Muy Alaaji Baara Bey.
Borom first class.
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax.
Ku baax.
Ngeen di jaar di sañse.
Non, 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 non.
Baara, ñu ngi lay siyaar, yàlla na sa jàmm yàgg.
Non, non, joxo sax au delà de ça sax waaye.
Spiritualité bi.
Spiritualité bi.
Sagesse bi, xikma bi.
Sagesse bi ak miin.
Foofu daara la.
Miin téere gi.
Daara la.
Miin téere gi.
Daara la.
Te dafa am solo. Kon boog foo dem di jàngat mortal, foo dem jëlee fa dara, da nga fay delluwaat parce que da nga fay wutiwaat dara. Te la ngay dajale di ko am, da nga koy tasaare si doomu aadama yi pour seen xam-xam yokk, comme nu nga jëlee feneen xam-xam. Gis nga de savoir.
Lu ma la ci bëggoon yokkal.
Gis nga lu ma la bëgg wax, xam nga mooy lan?
Waaw.
On ne puise pas la connaissance dans la pertinence de l'ignorance.
Loolu leer.
Te dafa am ku mu ñëw, muy Sëriñ Babacar Sy. Talaxat na talaxat lana shamsul huda kusi fat du wax li ma neex te daa falaa yem rek. Yow laa bëggoon yëngal tuuti loolu, Cheikh Seydi Aboubacar bu Mawlana Cheikh Seydi Hadj Malick. Mais balaa ñuy jàll, grand, loo ciy dolli rek laataa ñuy attaqué point yi ñu dese?
Non, Dolli bu gàtt.
Allez-y.
Xam nga kii dafa wax waxu waaso.
Waaw.
Mais dans la vie politique aussi, dafa am lu Senghor jàngale woon.
Barke Rasulullah.
Ñu fàttali ko, boo gisoon mu daan jëlee un préfet Matam, yóbbu ko Casamance, jëlee préfet Joola yóbbu ko ci beneen gox, c'était pour renforcer le brassage ethnique, interreligieux et culturel. L'acheminement et l'aboutissement de ce grand chantier mi ngi amee ca Casamance.
Macha Allah.
Bu tey jii Abbas Sow mënee réclamer boppam Joola, Casamance de souche.
Sant Sow.
Sant Sow.
Di réclamer boppam.
Joola.
Lu waral loolu?
Fa ma juddoo.
Nga ne ma.
Sama baay gàddaayee Ganjool ca Ndar, dem liggéeyi en 58, juin 58, en Casamance. Njabootam yëpp fa la soxe, ñun ñëpp fa la ñu juddu.
Ndeysaan.
Mais moom laa lay wax nii, ce que les gens ignorent, soo gis nga le brassage et le métissage moo tax Tombo Gueye nekk maire bu Kabrousse. Bu Kabrousse. Tombo Gueye.
Et il y a des Diagne aussi.
Elinkine.
Les
Des Diagne. Xam nga lu tax? Parce que mag ña doon jógee ca noor ba, sant Saar, sant yenn sant yi, dem Casamance di napp, fa la ñu takk dellu si waatuwuñu, seen njaboot juddoo fa, et cetera. Kon wàllu waaso la nit dof wax mooy dëgg. Sénégal nan ko bàyyi. Même ñiy jouer sax téléfilm yi ci loolu, dañuy alimenter le débat autrement.
C'est très mal fait.
C'est très man je ne l'apprécie pas. Ñoom nag, ils ont peut-être leur programme, ñoom ñoo xam lu tax ñu def loolu. Mais personnellement, en tant que citoyen, je pense que amoon na yeneen film yu ëppoon impact loolu, yuy renforcer la cohésion sociale, yu ñu mënoon a tourner xeex waaso autrement. Te it dama koy sas sama bopp ci plateau yi, di ko demander à tous les reporters: bu ngeen toogee ci plateau, képp ku fa yëkkati wàllu sëriñ, dagg leen ko. Nit bu ngeen bëggee nekk ci jàmm, bul ko xeebal sëriñam. Képp ku yëkkati wàllu sëriñ, ne ko sëñ bi, tëjal micro bi, bu leen ci am kersa, parce que wax buy yàq plateau, bul bàyyi ñu di ko alimenter. Lu muy ku yëkkati kaddu pour jëm si ci lu baax muy benn. Képp ku yëkkati kaddu mu jëm ci wàllu waaso, tëjal micro bi, nga jël ko hors antenne. Dégg nga? Parce que nit doo ko xeebal fa mu bokk. Man tiijaan laa, man murit laa, man lii laa, sa ngëm-ngëm la. Bu leen laal ngëm-ngëmu nit ñi su nu bëggee nekk ci jàmm. Beneen bi mooy sa askan, sa kuréel fa nga bokk. Tey jii laay ku laal sikap sa xol yëngu.
Kii ku laal Louga xolam yëngu. Man ku laal Casamance sama xol yëngu. Lu dal Casamance dal na ma. Kon nañuy bay di éviter ces genres de débat. Adja Ngoné nag, la ñëpp wax mooy dëgg. Nit boo reconnaître sa erreur ba nga taxaw ne baal leen ma àq, yaakaar naa lu waay jàppoon bu ñu Yàlla doon topp sa heure bi matin ba ngoon, ku def erreur mu jër yat duma la, est-ce que dinañu yendu? Borom bi ci boppam la ñuy tooñ, mu di ñu jéggal bu ñu jéggalu. Kon nag ku ñu tooñ, bu nit ki reconnaître ñi def na njuumte, jéggalu la, ñaan naa ñooñu lu ko dalee ci Thierno Madani moom mi nga xam ne moo yore ca Gël Nguy, Thierno Bachir ca Louga, ak képp koo xamante ni jàpp nga ni kaddu yi Ngoné Saliou laal na la ci lu tarafatal ay bi ci sa diine, ci sa ngëm ak lu mu mën a doon, man de ñaan naa la nga jéggal ko te Yàlla rekk tax. Plainte ba ña plainte ak ñépp nañu ànd, te dama leen koy ñaan ngir Yàlla. Maintenant nag ñoom ñoo xam comment ils vont apprécier, mais ñun ñi ay sow pulo la du laal nañu, waaye dañ koy yëggal parce que asakay wax mooy lii. Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm.
Amin.
Yàlla suñu borom def ci Sénégal liy jàmmal Sénégal, te jàmmal ko mënta weesu suñu responsabilité ci plateau yi. Ñu di ko fàttali suñu bopp, buñ la joxee micro amuloo loo wax, neel je passe, waaye bëgg wax rek pour wax moom tuuxi duna rek. Yàlla nañ ci Yàlla jéggal.
Amin, amin, amin. Alors page économie vite fait, parce que semaine bi tamit mouvement amoon na du côté FMI ak Sénégal, mais prolongation baa ngi dox di wéy. Tey fan lañ jëm ak FMI? Boobaak léegi ñu ngi xaar, am na loo xam ne warlul nañ ñu ko, mais ñoom itam am na loo xam ne ñu ngi koy xaar ci autorités yi, coowal dette cachée bi. Alors tey Nit Doff, ban décryptage? Parce que da ngeen hérité une situation boo xamante ne vraiment tax na tey économie bi nërmeelu, ngeen teg ay plan, teg ay xalaat ngir redressement am, ngir mu mën a jubantiku, parce que tamit foog yëf yi maanaam bouger. Sa jàngat vite fait.
Waaw, daf ñuy renvoyer waat à la mauvaise gestion de Macky Sall ak irresponsabilité wu Macky Sall ak complicité wu Macky Sall, parce que lépp moom la aussi. Parce que tey jii nii li ñuy dund ci wàllu métit, li ñuy dund ci wàllu économie, lépp moom la, lépp mooy sa dette cachée. Bu fekkoon que ni jaaral na affaire yi ci circuit yam ko waroon jaarale, yamale suñu déficit fi mu war a yem, xëy na lii yëpp duñ ci fekk. Mais tey jii nii plongé nañu foo xamante si ni ba léegi ni ñu ngi subir la mauvaise gestion de Macky Sall 2 ans après son départ. Tey jii nii képp koo xamante si ni bëgg nga jël le tort nga teg ko keneen ku dul Macky Sall, xëy na da ngaa nekk si parparloo. Te c'est encore, damay répéter samay wax, c'est le lieu de saluer njàmbaaru ñi fi nekk, parce que c'était pas évident de maintenir les salaires ci situation yi demee nii avec 0 franc FMI. C'était pas évident de maintenir les salaires, de jël denrée, de jël engrais bi di ko joxe muy àgg fa mu war a am, ngay def plus di fay ay boru baykat, comprendre nga, di for fay xaalis bi am ci BTP bi, loolu lépp nga nekk di ko fay, dem sax ba mën a wàññi légèrement les denrées alimentaires. Il faut vraiment avoir beaucoup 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 de connaissances ci naka la ñuy yore réew, naka la ñuy lijjantee xaalis ci biir réew pour mën a maintenir, stabiliser réew mi. Te ils l'ont fait ci 2 ans yi. FMI banque loxoom, il joue à quoi? Ñoom ñoo ko xam. C'est l'impérialisme qui est derrière, parce que xëy na exemplarité bi am ci ñii la ñuy bañ mu servir de leçon à d'autres pays. Xëy na moo tax ñu jëm ko asphyxier ci 2 ans yi. Mais FMI fu mu mës a amee problème yu mel nii, bu accès ba ñu constaté ko ci tàng-tàng bi, day teg programme bu bees, bàyyi réew moom mu dem, du ko pénaliser, mais mu continuer régler litige bi mu am ak yow. Yaa ko Sénégal bi mu ñëwee nii, mu gis que ñii c'est des souverainistes. Ça c'est ñi ngi avancé nag ak Sénégal. Ñoom nañ ko waxee, ñi avancé, am nañ ci yaakaar que ni dinañ trouver très bientôt benn programme bu ñu liggéey ak Sénégal. Ñoom loolu la ñu wax. Nee nañ Sénégal def na ay effort ci leeral gi Sénégal leeral ci transparence, ñu ngi ko ci gërëm. Ak leeral gi muy effort yi muy def ci leeral déclaration yi nga xam ne defoon nañ ko ci dette bi te demewul noonu. Nee nañ ñi ngi saluer taxawaayu Sénégal. Mais force est de constater que seetaan nañ pour Lan mooy les raisons? Xëy na c'est politique. Ousmane Sonko junj na ko bi mu demee Italie. J'ose espérer que ce n'est pas politique. On ne peut pas concevoir ñu mel nii ñëw jouer la carte de la transparence, mënoon ñëw nekk ci affaire u populisme mooy comme.